أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen balu ak di leen ko baal, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Ñëwaat nañ ak yéen comme ni ñu ko tàmm defee ak téere bii di Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi, te docteur Mouhammad Ahmad Lo bind ko, xafidahu llahu wa raa. Mu aju nag ci wàllu ŋàññi tasawuf ak wane ne du yoon wu baax. Loolu la ci jublu, loolu la doxee ci téere bi yépp. Te loolu yàgg nañoo indi ay lay yiy firndeel loolu. Muqaddima tab'a thaniya rek dafa ko wone, mooy wax ne li tax a jóg téere bi mooy fikr daxil bi di tasawuf te dugg ci lislaam te bokk ci. Téere bi ci loolu la jublu ngir dajj ko ak wone ni mu juuyoo ak sharia al islamiya ak ni mu juuyoo ak doxalinu salafu saalih. Téere boobu nag di Taqdisul Ashxaas nag, moom la ñu ñëwati di wax lenn ci ay njaxas yi mu bari le lool. Lenn ca loola la ñuy àggale te sumboon nañ ko démb, mooy Imam Ghazali ci biir Taqdisul Ashxaas. Démb waxoon nañ ci benn texte, ndax ñaari texte la jëlee ci Ihya. Benn texte ba waxoon nañ ci démb, tey ñu ñëw ngir leeral beneen texte bi. Laata ñuy dugg ci texte bi nag, dinaa leeral benn mbir, moo di ne képp koo xam ne moo xam da nga bëgg, da nga fan sopp borom Taqdisul Ashxaas wala da nga koo mere, moo xam da ngaa fan téere bi, da nga koy yëkkati teg ko ca kaw wala jaralu la dara, kum ci mënti doon, pour nga mën a xam lii, xam liy wax ji dëgg-dëgg, faww nga dellu ci téere yi nga xam ne wax na fa. Ki ko bëgg lool, feeg delluwu ca, dara du sotti ci mbir mi. Ki ko bañit, feeg delluwu ca, du mën a am argument yi tax mu mën a dal ci kaw téere bi. Kon li nga xam ne moom mooy warteefu ñépp mooy ñu dellu ci téere yi mu sukkandiku moom, te jàpp naa ne buñ ca delloo danañ xeeb téere bi lool, danañ xeeb téere bi lool. Waaye loolu nag nasiixa la bu may jox képp koo xam ne kuy yëngatu nga ci mbir mi, ngir nga bàyyi xel wàll woowu. Ñaareelu mbir ba mooy démb waxoon nañ ci fii Imam Ghazali tàqalee tawxiid mu nekk juróom-ñaari martaba. Waxu juróom-ñaari xaaj de, juróom-ñaari martaba. Tawxiid benn mbir la, waaye nit ñi niñ ci yéegee, ku nekk martaba ba nga nekk ba nga toll. Martaba yooyu mu taqsim nag muy ñeent ci biir Ihya Ulumuddin, ci baabu tawakkul, kitaabu tawakkul bokk. Moom borom Taqdis Ashxaas dafa gis ne taqsim boobu ñeenteel bi, martaba ak ñeenteel gi, loolu dafay wone waxdatul wujud, te démb leeraloon nañ ko. Waaye bari na yu baree bari nag yoo xam ne jotuñu ko caa waxaale, ngir ne loolu daf doon guddal mbir mi trop, te bëggoon nañoo fexe ba tënk ko. Léegi su ko defee, xam naa ne su ma noppee, même su fekkee ne xaju fi ñu wax ca dëgg-dëgg, danañ dugal texte yooyu ci mu jóge ci Ihya ak Ithaafu Saadatil Muttaqin. Léegi ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy yitte woo xam-xam, ñu mën koo liiraale, mu gën a mën a yokk seen njariñ, donte sax leeroon na démb, incha Allah. Tey nag beneen texte la ñu indi, te mooy ñaareelu texte waa ji ci Taqdisul Ashxaas. Waaye dañuy dellu tuuti ñu fàttali ay mbir yoo xam ne munta ñàkk ci mbir mi, ngir nga xam fan la laytaay ay mbiram. Buntu bi yépp mi ngi ko lal ci ŋàññi al imam al Ghazali ak wone ne moom jaarul woon ci yoon. Liñ koy wooteel ak di ko tabbal ci ay garaat ak yooyu ay gufa, liñ koy jiiñ itam ci sunnaak ci nangam ak nangam ak xujjatul islaam ak yu mel noonu, moom borom Taqdis Ashxaas gëmu ci dara, te loolu leeral na ko ci biir téere bi. La njëkk ca leeral ga itam moom mooy wone ne Imam Ghazali dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon woote ittihaad ak xulul ak waxdatul wujud.
Bokkoon na ci ruwaat yooyu. Juróom-ñeenti nit la tànn ci géewug tasawuf li ñuy yaatu yaatu, juróom-ñeenti nit la tànn dugal leen ci. Imaam Ghazali nag kenn la ca ñeent, ca juróom-ñeent yooyu, wala boog mooy ñetteelu waa ji. Maanaam boo jógee ci Abu Yazid al Bastami teg ci Xallaaj, moom Imaamul Ghazali nga ciy teg door a indi ñeneen. Léegi jëmmi dugal ko foofu dafay indi problème, ndax ñu baree baree bare gisuñu loolu, dañoo gis ne Imaam Ghazali daf doon xeex loolu. Moom muy indi nag lay yi wane ne moom li mu wax moo nekk, te li mu wax kat man gis naa, maanaam li ma gis ci ay nit ñoo xam ne wax nañ loolu, mooy Abdurahman al Wakil mi nga xam ne moom borom Taqdis Asxaas ci kooku lay jëlee wax ji muy wax, wala boog liir na ko lool ndax ñoo yem même doxin bi ci Imaamul Ghazali. Borom hadihi hiya suufiya, nga xam ne dafa jàpp ne Ghazali dafay jaamu beneen yàlla bu dul yàlla bi nga xam ne moom la ñu kii, ci kooku lay jëlee. Waaye bindkat yi bind ci Imaamul Ghazali lii mu wax ñoom waxuñu ko. Lii ñoom ñaar li ñu wax ci ne Imaamul Ghazali dafa bokk ci da daan woote ittihaad ak xulul ak waxdatul wujud. Bindkat yi doon bind ci Imaamul Ghazali nga xam ne léeg-léeg sax mu sukkandiku ci ñoom, ñoom ci biir téere bi dañuy jekki-jekki ñu wax ne Imaam Ghazali bokkul woon ci xulul ak ittihaad ak waxdatul wujud te doonoon xeex loolu, def bind na ci ay téere nangam ak nangam. Ñooñu nga xam ne ñoom la doon sukkandiku bañ ba muy bëggee xas Ghazali, ñooñu ba ñu waxee loolu dafa ñëw mu attaqué leen. Loolu bokk na ci lal yi mu lal pour dajji Ghazali, pour dajji ko. Et puis maanaam Imam Ghazali bu bokk ci tasawuf, tasawuf day nekk lu baax, c'est-à-dire ku toll ne Ghazali faaw nga dégager ko mu jóge fi. Su ko defee tasawuf nekk nag loo xam ne ay yembar rek fi, yembar rek fi, nangam ak nangam, nga xam ne képp ku am xam-xam kooku bokkoo ci tasawuf. Borom Taqdisul Asxaas mi ngi wax ci page 503 ci jukki bu njëkk bi ci Taqdisul Ashxaas, di wax ne: al amru thalith an alqalila min addaarisin hum alladina yacrifuuna an alghazaliya qarrara aqidata waxdati alwujud fi akthara min muallafin taqriran waadixan jaliyan la gubaara alayhi. Loolu nañ ci taxaw. Daf ne ñu tuuti ci ñi jàngat dunduk Imaamul Ghazali, wala ñu tuuti ci ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, wala ñooy ñi nga xam ne dañuy yittewoo xam-xam, ñu tuuti ci ñoom, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo xam, maanaam ñu tuuti ci ñooñu ñoo xam ne Ghazali dafa taqrir, dafa saxal gëm-gëmu pas-pasuk waxdatul wujud, maanaam lépp loo gis lu sa bët di tege loolu yàlla la. Nee na ñu tuuti ñoo xam ne loolu Imam Ghazali saxal na ko ci téereem bi, saxal gu wir gu leer naññi goo xam ne pënd amu ci. Maanaam mbokk yi, est-ce que comprendre ngeen li mu bëgg a wax? C'est-à-dire tuuti nit, tuuti borom xam-xam ñoo xam ne Ghazali, ñoom ñoo àgg ci xam ne Ghazali dafa wahdatu wujud da ko bind ci téereem, bind ko ci benn téere, ci téere yu baree baree bari, ci ay téereem la ko bind, te bind gëm ko fa saxal dafa leer naññ, amul sax poussière, c'est-à-dire da xool rek gis. Maanaam léegi loolu nan la mën a nekkee? Lu tax kon nit ñi réere ko? Lu tax nit ñi réere ko? Foofu war na cee poser question. C'est-à-dire su fekkee ne da nga ne tuuti nit ñoo xam ne Mbay Wàdd, tuuti nit ñi ko xam bariwul, ñi xam ne Mbay Wàdd trian la bu leer naññi bu dara kiwul nga, ñooñu bariwuñ. Loolu mooy lan? C'est-à-dire buñ boo ne ñi xam ne Baay Ñas chii la, te chii googu mu nekk dafa leer naññi, nëbbatuwul, kiiwul, ñi ko xam bariwul. Loolu mooy xanaa nit ñi amuñu xel kon. C'est-à-dire lan moo tax mu wax lii moom? Ñi xam ne Ghazali yi dafa saxal wahdatu wujud ci téeréem, ci saxal gu leer naññ goo xam ne laa xubaara alayhi, ñi ko xam nee na bariwuñ. Kon kay moom ci ñi ko xam, maanaam lu tax mu xam ko moom, lu tax mu xam ko, loolu problème la. Mu ne xatta wujida min albaaxithina almucaasirin man yanfi dalika nafyan baatan.
Wa yaudduhu suufiyan mujaddidan fi tasawufi xaytu damaja madhab tasawufi maa madhabi alfuqaha ahli sunna wastabada linxiraafaati assuufiya. Mu ne loolu ñi ko xam, ñi xam ne dafay woote wahdatu wujud moom Ghazali, te wootewu ko ci benn téere, waaye téere yu baree bare ci ay téereem la ko bind foofu, te bind gëmu ko fa bind nekkul lu lënt ak lu nangam, lu leer naññi la. Nee na ñi xam loolu bariwul. Ba ñu jékki-jékki rek ñenn ci gëstukat yi nga xam ne ñoom ñooy dund ci sunu jamono ji, te ñi muy wax mooy ñi nga xam ne dañuy gëstu ci dundu Imam Ghazali, ñooñu ñenn ca ñooña jóg di dàq loolu, di ko bañ ne Imam Ghazali musuta woote wahdatu wujud, waaye dafa mos a nekk ku contre loolu. Ñoom ñu jël Ghazali jàppee ko ab mutasawif suufi boo xam ne moom moo yeesalaat yoonu tasawuf, méngale wala boole tasawuf ak fiq, maanaam madaahibu borom xam-xam yi, boole leen, dëppale leen ba ñu dëppoo, ba noppi daati effacé wala mu contre wala mu dajji lépp loo xam ne ak njuumte la goo xam ne gu amoon ci tasawuf la. Ñenn ci borom xam-xam yu mujj ci jamono loolu lañ def, loolu def nañ ko. Ñenn ci borom xam-xam yi mujj ci jamono def nañ loolu. Loola ñu def nag moom àndu ca, c'est-à-dire gëmul ne Ghazali daf doon dajji gëm-gëm bu bon boobu, gëmul ne itam Ghazali suufi la boo xam ne mujaddid la, dafa yeesalaat yoonu tasawuf, gëmul ne Ghazali dafa méngale diggante tasawuf ak mazahibu borom xam-xam yi ba dëppale leen, daati soril nag lépp loo xam ne ak njuumte la wala ak jàdd la goo xam ne sufiyanke yi am na ñu ci nekkoon ca yoon yu jàdd yooye. Léegi su fekkee ne moom mi nga xam ne gëstuwul, spécialisé wul am njàngam wala am gëstoom ci dunduk Imam Ghazali, ña nga xam ne seen dund gi yëpp ci wër ak gëstu ci Imam Ghazali, te ci ñoom la doon sukkandiku ci biir téere bi ci tàmbaliment bi pour dal ci kaw Ghazali, ñooñu bu ñu dajjee wax ji moom waroon naa ànd ak ñoom dajji ko, waaye mu lànk taxaw ngir dajji seeni wax ñoom li ñu wax. Maanaam masalan yow da ngaa yow yittewoo woon xam Serigne Touba wala Alaaji Maalik wala kenn, yow defoo sa gëstu yooyu, nga am fukki nit ñoo xam ne seen gëstu yépp li ñu bind ci ay téere gëstu dundu waa ji, dundu Serigne Touba wala dundu Alaaji Malik, dundu keneen ak keneen, ñu gëstu ca ba dem ba bind ci seeni téere daan ne Serigne Touba de nangam sangam moom da ko mosoon a bañ, da ko doon dàq, nangu ko woon, daana ci wax ay wax, bind na téere sangam, wax na ci nangam ak nangam. Ñi nga xam ne ñoom seenum dund wala seeni gëstu yëpp def nañ ko ci waajooju, ñooñu ñoo wax loolu. Beneen waay boo xam ne contre na Alaaji Malik wala Sëñ Tuubaa wala kenn ci ñooñu, daat ne daat def gëstoom, daat ne ñu tuuti nag ñoo gëm li may bëgg a wax. Am na sax ñoo xam ne dañoo spécialisé wu ci dund ki may bëgg a wax nii, te bañ nañ lii may wax, lii ma ko waxal, lii ma ko taqal nii, ne da koo gëmoon, ñoom dañoo wax ne da ko daan dàq. Léegi lii mbokk yi, est-ce que cohérent na? Maanaam est-ce que ànd na? Est-ce que ànd na? Ñi nga xam ne ñoo spécialisé wu ci Imam Ghazali, daan seen dund gi yëpp ñu ko doon bind ci imam, bind ay téere ci Ghazali, te ci téere yooyu laa doon sukkandiku man bi ma bëggee dal ci kaw Ghazali, yow ci nga doon sukkandiku, nga sukkandiku ca bañ agsi ci aqidatu wahdatu wujud, ñoom ñu bañ ne Imam Ghazali woote wu ko woon. Nga taxaw yow mi nga xam ne defoo sa gëstu ci Imam Ghazali, nga daan ne non, daf ko doon woote. Te ñii nga xam ne ñoom ñoo doon gëstu ci Imam Ghazali, nga ne liñ doon wax ak njuumte la, ñoom liñ wax ne Ghazali daaw ko woote, loolu njuumte la, loolu lay bëgg a daj. Loolu àndul yow tamit, maanaam c'est-à-dire bokkoon na ci honnêteté nga ànd ak ñoom, nga ànd ak ñoom dàqal Ghazali sax li nga xam ne moom lañ koy jiiñ te mu nekk lu bon, waaye yow miy bind te na nga yow da ngay dajji tasawuf, munoo défendre Ghazali, faaw lépp lu ñu wax ci moom rek nga saxal ne loola dëgg la. Waaye nag ba ba muy mat, maanaam ba ba muy mat, ba borom taqdis asxaas mën a wéral fenn ne Ghazali daf doon woote wahdatu wujud. Nañ dem. Liñ doon wax léegi mooy page 3, page 4.
Page 4 mu wax ne mu tàmbalee indi nag ñi nga xam ne dañoo doon défendre Ghazali, te ci ñii même nit ñi la jëloon seeni wax sànq bi mu bëggee dajji Ghazali, ci ñoom la jële woon. Te ba mu leen di jël daf ne ñii nag ñii Ghazali rek lañ gëm, nangam ak nangam, te ñoo wax nangam ak nangam. Jéemu leen a tontu ñooñu, dafa saxal seen wax. Tey nag biñ ne Ghazali wootewul wahdatu wujud, dafa lànk taxaw. Indi na seen wax nag ñoom ci page 4. Déglul lan la wax. Mu ne yaqulu ad docteur Abdul Qadir Mahmoud, moom jële woon na ci moom sànq. Mu ne kaana al Ghazaliyu awwala man jacala al islaama diinan suufiyan ala asaasayni jawharayni min taqdisihi lilsharci wa min wijhati nadarihi fi l uluhiya liyatraxa baciidan kulla madahibi linxiraafi suufi alladi tawaalada min madrasati alxallaaj fi littihaadi walxulul walimtizaaj wa waxdati alwujud fi ma bacdu ka natijatin li hadihi almadahib. Mu ne Abdul Qadir Mahmoud, docteur Abdul Qadir Mahmoud wax na ci téeréem boo xam ne da ko bind ci wàllu tasawuf, falsafa suufi yaag kii yaag yu mel noonu. Wax na fa ne Ghazali moo njëkk a def l'islam mu nekk diine joo xam ne dafay am tasawuf. Mu njëkk a boole ñaar yooyu, mi ngi ko boole ci ñaari asaas la tënk mbir mi, mooy xool ci wàllu sharia ak xool ci wàllu uluhiya, ci wàllu Yàlla, te mooy li sufiyanke yi li ñu sonne woon. Méngale ñaar yooyu nag ci méngale diine ji, maanaam méngale wàllum fiq, wàllum usul, wàllum nangam, wàllum li mu xam ci xam-xamu zahir, xam-xamu borom xam-xam yi ci wàllu lislaam, loolu la méngale ak wàllum Yàlla, te mooy wàllu tasawuf. Ba mu méngalee ñaar yooyu nag, bu leen boolee ci la dàqee nag lépp loo xam ne inxiraaf la ak cànkute la goo xam ne yenn ci mutasawifa yi dugg nañ ca, te mooy li génnee ci madrasatu xallaaj ci wàllu ittihaad ak xulul ak waxdatul wujud. Yooyu yëpp lan moo tax mu mën koo dàq moom Ghazali? Abdul Qadir Mahmoud nee na li mu boole ñaari déggin yooya, diine ji ak tasawuf, mu boole leen ñoom ñaar ngir mën a dàq nag lépp loo xam ne dafay wuuteeg diine, mu génnee ko ca ci wàllu xulul ak ittihaad ak waxdatul wujud ak kii yu mel noonu yëpp, Ghazali da koo dàq. Loolu Abdul Qadir Mahmoud wax na ko ci téeréem, te docteur Ahmed Lo indi na ko ci biir téere bi, moom laay liir nii ci page 504. Mu ne wa yaquulu, moom docteur Abdul Qadir Mahmoud mu continuer di wax ne wa min huna kaana hadmu الغزالي لكل صور وأفكار ونماذج الاتحاد والحلول وما يصل أو يمضي أو ما يمضي بهما حتما إلى وحدة الوجود. Mu ne fii nag la Ghazali màbbalee lépp loo xam ne dafa jokk ci ay xalaat wala ay gisin lu jokk ci wàllu ittihaad ak xulul ak waxdatul wujud. Ci fii nag la Ghazali nag màbbalee nag lépp lu jëm ci loolu. Lii docteur Abdul Qadir Mahmoud moo ko wax ci téeréem, te ci téere boobu la borom Taqdis Asxaas doon jëlee di xaañ xeer ay imaamul Ghazali. Waaye tey nag biñ ñëwee ci wahdatu wujud te mu bëgg koo saxal, te ñoom ñim àndaloon, ñim doon sukkandiku, ñooñu ñu bañ koo saxal, moom dafa dal seen kaw. Xam nga joxoon na la kenn ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi dàq loolu, ñu dàq ne imam Ghazali daf doon woote wahdatu wujud. Bokk na ci ñi ko dàq ñi ne Ghazali aslan loolu la doon xeex, maanaam loolu ko borom Taqdis Asxaas bëgg a taqal, loolu la doon xeex ci téeréem. Ñoom ñi jàngat Ghazali loolu lañ wax. Kenn indi nañ ko, mooy Abdul Qadir Mahmoud moomu, te moo bind al falsafa suufiya. Te ci téere boobu la docteur Ahmed Lo doon jële li nga xam ne moom lay dalee ci kaw imam Ghazali, te ñooñu la doon sukkandiku. Ñooñu nag ñoo wax ne Ghazali wootewul wahdatu wujud, comme da koo bëgg a saxal nag faaw mu dal seen kaw. Kenn jàll na, mu teg ca wax ne loolu ci page 4 lañ nekkoon, page 5, 505, 505 ci jukki bu njëkk bi ci Taqdis Asxaas, mu wax ne Wa hadihi alfikra tasawuf sunni saanadaha docteur Yusuf al-Qaradawi bi unfin fa yaqul. Mu ne xalaat bi waa jële amoon, ki nga xam ne moo doon dàqal Ghazali lële, xalaat ba mu yoroon ci la ca la ko kële keneen jàppale ci koo xam ne dafa bind ci Ghazali itam. Moom docteur mu daan jële ci moom ngir dal ci kaw imam Ghazali. Kooka jël na indi na ay waxam fii loo xam ne moom daf cay wax ne imam Ghazali dafa doon dàq ak di xeex ak di ŋàññi waxdatu wujud ak xulul ak ittihaad. Muy kan? Docteur Yusuf al-Qaradawi. Yusuf Qaradawi mooy wax ne innahu yaani al-Ghazali lam yaqbal at-tasawufa bi ujarihi wa bujarihi, bal rafada fi hazmin tasawufa ahli al-hululi wal ittihad kal-Hallaaji wa ashbaahihi, ولم يقبل إلا التصوف السنية القائمة على الكتاب والسنة. Mu ne Imam Ghazali moom docteur Qaradawi mooy wax ci téere boo xam da ko bind ci Imam Ghazali, mooy Ghazali diggante ñi koy tagg ak ñi koy xas. Mu wax ca moom docteur Qaradawi te ci même téere bi ci la moom ci la doon jëlee di ŋàññ Ghazali. Même téere boobu moo ñëw ba war a dàqal imam Ghazali wahdatu wujud, moom mu bañ. Mu ne Yusuf Qaradawi mooy wax, mu ne Ghazali jëlul tasawuf lépp lu nekk ci biir tasawuf rek mu jël ko gëm ko. Nee na Ghazali doxewul woon noonu de, dafa ànd ak fulla ju mat sëkk, daati daj bañ tasawufu ahlil xululi wal ittihaad. Ñooñu sufiyanke yooyu wala sufiyanke ya waxoon wàllu xulul ak littihaad, moom dafa daj seen wax lu ci mel ne Xalaaj ak ñu mel ne moom. Nanguwul moom imam Ghazali lu dul at tasawuf as sunni, tasawuf bi nga xam ne dafa taxaw alal kitaabi wa sunna. Lii la imam Ghazali nangu, mais nanguwul leneen. Yusuf al Qaradawi continué di wax ne wajtahada an yarudda kulla fikratin aw xuluqin. Mu ne wa zahiratu liftitaan bil ashxaas ila darajati inkaari kulli ma yunsabu ilayhim min al axta zahiratun shaat fi saaxati al islamiya. Dégg nga, mu ne maanaam yàlla fitnaal la ci nit ki nga faa ko sopp ko sab xol di kii ci moom ba àgg ci daraja lépp loo xam ne dañ koo askanale ci moom ci ay njuumte nga daati taxaw fële daat ne defu ko, àgg ci faanit ci daraja jooju. Nee na loolu moom loolu lu ñu xamees la ci ëttub lislaam bi, kooku bari na fi lool. Liñ fi bari bari nag jàppal ne Ghazali moo ci ëpp ay fans. Wa zaat wa xadiya al-Ghazaliyu bi nasibin waafirin min zalik. Maanaam wàllum faanit ba lépp luñ ko waxal ci njuumte nga bañ ne kiiwu ko, jàppal ne Ghazali moo ci ëppale. Ci ñu bari la nag, waaye Ghazali moo ci ëppale. Wuuteeg ba may wax ak ba may weranteeg Alpha, indil ko texte boo xam ne Ibnu Taymiya ko wax ci bayaan talbisil jahmiya. Mu ne ma non non non, Ibnu Taymiya wax ko. Ibnu Taymiya boo bëggee comprendre waxam da ngay arrière 10 page, ngay lire 10 page lu ko jiitu, romb texte bi ñuy wax, liiraat 10 page yu nekk ci kanamam pour comprendre li mu bëgg a wax. Kooku moom àgg na ci lépp lu ñu askan la sëriñam mu bañ. Mu ne loolu mooy ñaareelu commentaire am, c'est-à-dire xamal ne gars yi liy def noonu jëfi ku lot la, naan lii bindu ko, lii nangam ak nangam. Beneen bi mooy faanit ba lépp lu ñu wax ci moom ci ay njuumte nga ne defu ko. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne lu siiw la ci àdduna bi yëpp, daanaka ku nekk yaa ngi koy def ci sa sëriñ, waaye Ghazali nag moo ci ëppale ay taalibe yoo xam ne noonu lañ koy defal. C'est-à-dire lépp lu ñu askanal ci imam Ghazali dañ naan du dëgg. Ah, ñoo yay nag, xam nga ku am lu toll ne xujjatul islam, lu toll ne Abu Hamid al Ghazali, ak kan mooy Abu Hamid al Ghazali, lo ku toll noonu nag ku ko am fa nga ko teg, suñ la waxee ne la dafa gëm ne lépp loo gis, loo teg sa bët, même kaas bi, même téere bi, même lee, lépp loo gis yàlla la, loolu daan woote. Yaa axi, kooku jarul jàng. Ci saa si ngay dóor ka la ko wax, wala nga xeex ak moom, wala nga wax ko lu bon, wala lépp loolu lépp soo ko mënul nag nga gëm ci sa xol ne li waa ji wax waxul dëgg. Loolu moom képp ku xam al imaam al Ghazali, loolu moom moo war a nekk sa doxalin. Waxuma ku jàng de, ku jàng moom da ngay dugg ci téere yi ngeen wax, mais ku jàngul dafa war a xeex ci loolu. Su xamee kuy Ghazali, Sëriñ si ngay gis ci Sénégal yëpp Ghazali rek lañ fa amul ku ci. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne fépp fu mu waxee xaala Ghazali la lay dellu. Waaw, wa xaytuma zakartu qaala bi damir xaw ma lan Ghazali yu shahir, maanaam su ma waxee Ghazali, su ma waxee xaala rek di wax na, wax na rek, su ma ko waxee xamal ne Ghazali laa jublu. Xoolal téere liñ naan wax na, wax na, wax na, wax na ci Masaalikul Jinaan, mu ne wax na, su ma ko waxee Ghazali mu siiw ma rek laa ci jublu. Nga xam ne ñëpp dëpp xujjatul islam yaa axi, kooku suñ ko askanlee dara, dégg ku xam dara te fer ijji te sa bopp bi ndox nekk ci rek, war ngaa xam ne lii dëgg la wala dëgg. Ghazali ku toll ne Ghazali mën naa woote lii wala mënu ko. Loolu mooy ñaareelu commentaire am, mooy gaa yi dañoo fan Ghazali ba lu ñu wax ñu ne du dëgg. Ñetteel bi mooy manhaj bi gaa yi jaar, moom d'accord na ci moom docteur Ahmed Lo ci 400 507 ci page bi. Mooy troisième bi mooy anna manhajal muqaarana wala muqaarana googu ñu nekk, manhaj boobu ñu jaar, alladi salakahu haula al baaxithuun, gëstukat yii doon gëstu imam Ghazali, manhaj bi ñu jaar te mooy comparer li mu bindoon ca téere yu wér ya ak lii ñu koy askanale ba mën a daati dàq askanuk téere yooyu ci imam Ghazali. Nee na loolu manhajun la ba'sa bihi fil jumla, manhaj boo xam ne kenn loolu moom sikk amu ci, manhaj bu baax la. Al manhaju alladi al manhaju al muqaaran alladi salakahu haula al baaxithuun xatta tawassalu ila inkaari sixati nisbati baadi kutubi al Ghazali manhajun la ba'sa bihi fil jumla. Moom en général loolu moom du lu ñaaw, du sikk. Id al mafruudu an al aalima al mutamakkin laa yuqarriru shay'an fi kitaabin summa yanquduhu fi kitaabin axar. Mu ne ndax li nga xam ne dëppoo nañ ci moo di ne boroom xam-xam bu jekku xam-xam du wax dara ci benn téeréem dem ci beneen téere di weddi la mu waxoon ci téere bu njëkk ba. Mu ne rawatina su fekkee ne loola ñuy saxal ca téere bu mujj bi dafa bokk ci mbir yi nga xam ne wàllum pas-pas la, xaasatan ida kaana dalika shay'u min alqadaaya almasiriya ka qadiyati al i'tiqaad. Mu ne loolu moom lu wér la, waaye kon kay lu tax mu mer, lu tax mu ne gaa yi dañoo lott moo tax ñuy wax loolu? Moom nee na gaa yi dañoo lott ñuy wax moo tax ñuy wax loolu, wala boog ñu bari ci ñuy lott ñi noonu la ñuy wax. Moom boo leen waxee dara dañ naan la téere boobu bindu ko, loolu wérut, wala nangam ak nangam. Te moom nee na manhaj bi ñu jaar ba def loolu manhaj bu baax la, moo di ne da ngaa comparé téere ya wér ci moom, nga comparé ak lii ñu koy askanale, gis ne ñaar ñii mënuñoo ànd, ki wax lii mënta wax lii, moo tax nga ne téere bee nga xam ne wax jee moo ca nekk, kon téere boobu wérul, nga sànni ko. Nee na loolu manhaj la bu baax, ndax boroom xam-xam du wax dara ba pare dem waxe ko feneen. Mun la waaw loolu mënu nekk na, mais bu dee Ghazali nag moom mën naa nekk. Mu ne lakin min as-sa'bi jiddan tatbiqu hadha al manhaj ala shaxsiyati al Ghazali. Mu ne li gën a jafe ci àdduna nag mooy lii ma wax nii ni lii lu baax la, nga mën koo appliquer ci imam Ghazali, loolu mënu nekk. Waaw, lan moo tax mënu nekk? Mu ne xaytu atbaqa albaaxisuuna qadiman wa xadiisan ala anna arrajula la yathbutu ala manhajin waxid. Mu ne boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo démb ak tey, dëppoo ci ne imam Ghazali du taxaw ci benn manhaj, du jaar ci wenn yoon. Fa alladi yuqarriruhu fi kitaabin yanquduhu fi mawdicin axar min alkitaabi nafsihi aw fi kitaabin axar. Mu ne imam Ghazali su la waxee dara ci benn téere, di ko saxal ci benn téere, day dem ci benn ci biir téere bi ci boppam day weddiwaat wax jooju. Kon kay imam Ghazali xamul dara. Bu waxee benn wax ci biir téere bi, ci biir téere bi da nga gisaat fu mu weddee wax ji. Loolu benn la. Wala mu bindaat beneen téere boo xam ne day weddi lam bindoon ci téere bu njëkk ba, mu ñaar. Mu ne loolu du lu nëbbu ci Ghazali de, du kii de. Wa hiya simatun ishtahara biha al-Ghazali bi i'tiraaf al-mudafi'ina anhu, maanaam kama aslaft, maanaam.
Loolu du kii de, loolu mandargam Ghazali la. Ghazali ñëpp ñi bind ci moom, même ñi ko doon défendre dañoo contre, dañoo d'accord ci loolu ne Ghazali day wax dara weddiwaat ko, day wax dara weddiwaat ko. Kon kay xam nga du aalim mutamakkin. Kon xam nga lii mu wax lépp nag indi wu ci benn firnde de, maanaam ba mu tàmbalee wax ci Ghazali ba tey nee na ñëpp dañoo dëppoo ci Ghazali lu mu wax fii ci téere bi daf koy weddi ci téere bee, wala mu bind beneen téere boo xam ne daf cee weddi lam doon saxal ca téere bu njëkk ba. Lii mu wax lépp nag bul jàpp ne daf cee indi benn dalil de, indi wu ci dara benn dalil buy wane ne Ghazali day wax dara weddiwaat ko, da koy wax noonu rek di dem. Kii diw wax na ko, diw nee na Ghazali kay bu taxawee naan, mais yow mi nga xam ne nee nga jàngat nga Ghazali wala ci moom nga nekk ni di wax, indil ñu benn misaal. C'est-à-dire nga ne téere sàngam wax na fa nangam te téere boobu wér na ne moo ko taalif, téere sàngam wax na fa nangam te téere boobu wér na ne moo ko taalif, te li muy dàq ci téere bi moom lay saxal ci téere bi, indi benn misaal, benn misaal wala yu mel noonu. Mais wax noonu rek di dem. Waaw, Ghazali moom atbaqal baaxisuun, ñi gëstu ñoom ñoo dar ndar kàpp daati dëppoo ci ne Ghazali lu mu wax ci benn téere, ci même téere bi dana ko weddiwaat, dana weddiwaat wax jooju. Ghazali lu mu wax ci benn téere dana ko weddiwaat ci même téere boobu, wala mu weddi ko ci beneen téere, du sax ci dara. Loolu bu fekkoon ne baaxisuun yëpp lii lañ dëppoo, yaa xi Ghazali kenn du ko tagg, kenn du wax ne borom xam-xam la, ndax loolu du jëfi borom xam-xam. Te loolu nag Ibnu Taymiya am na ci ay namazij yoo xam ne moom mën naa indi, man moom mën naa indi misaal. Ibnu Taymiya ci wàllum ziyaare yonent bi daf ne yonent bi kenn du ko jéggi jóge fii takk tukki dem di ziyaare ko, loolu dafa araam. Waxu loolu du sama jubluwaay de. Boo fay dem, dem bi safar bi day nekk safar maasiya, maanaam tukki mooy Yàlla la lay tudd, maanaam tukki gi nit di tukki fii dugg avion dem ziyaare ji yonent, te yonent bi teg taxu ko jóg, loolu rek moo ko tax a jóg, yonent rek moo ko tax a jóg, loolu tukki mooy Yàlla la ko Ibnu Taymiya tuddee. Loolu lépp du sama problème man. Mu ne tukki boobu, tukki dem ziyaare yonent bi, kenn du ci wàññi julli, kenn du ci wàññi julli. Tukki mooy Yàlla la, waaye kenn du ci wàññi julli, maanaam da ngay matal, soo julli da ngay matal. Su fekkoon da ngay tukki dem fa da ngay woor, sañoo dog, sañoo wàññi julli, donte tukkib mooy Yàlla la. Lii wax na ko ci tukki di ziyaare ji yonent bi, loolu wax na ko ci mazhab, ci fiq moom Ibnu Taymiya li mu saxal moo di ne nit ki tukki rek lañ wax, fu nit mën a tukki, tukki ga même su fekkee ne mooy Yàlla moo tax nga fay dem, da ngay wàññi julli ci wàllu fiq, ndax jumhurul ulama dañoo wax ne doo wàññi. Su fekkee da ngay tukki tukki mooy Yàlla, safar maasee, kenn du ci wàññi julli. Loolu la Malik wax, Shafii, Ahmad ibn Hanbal. Abu Hanifa moo wax ne mutlaqu safar, safar rek fee tukki moom bu tuddee tukki rek moom da ngay wàññi julli. Ibnu Taymiya ànd ak moom, ànd ak lan, ànd ak imaam Abu Hanifa te ci wax jooju mu wax, c'est-à-dire bu fekkee ne mbir mi tudd na tukki rek da ngay wàññi, moo xam la ngay def maasiya la moo tax ngay dem, mooy Yàllaa tax wala jaamu Yàllaa tax, lu mu ci mënti doon da ngay wàññi. Léegi moom ci fiq nee na da ngay wàññi julli foo mënti jëm, su fekkee ne safar maasiya la ak su dee safar taa ak lu mu mënti doon da ngay wàññi julli. Bi mu ñëwee ci ziyaare yonent bi neen loolu safar maasiya la, wante safar maasiya ci mabna ba mu tegoon fële da ngay wàññi julli, waaye mu ne fii moom doo fi wàññi, da ngay matal. Su fekkee koor la sañoo dog, da ngay woor. Léegi lii tanaqud la bu wér ci manhajam, te ñaari yëpp ci majmuu fatawa Ibnu Taymiya la nekk, ci même téere, te lii benn la rek, mën naa indi yeneen. Ñu ñëw nag ci sunu texte tay bi. Démb indi woon na texte boo xam ne ci Ihya Ulumuddin la jóge, Imaam Ghazali moo ko wax, mu def ca la ko neex, wax ca la ko neex. Leeraloon nañ ko démb ci diggante Ihya Ulumuddin ak Ithaaf Saadati Muttaqin bu Murtada Zabidi. Tey nag ñu indi ñaareelu texte bi, ñaari texte la indi. Ñaareelu texte bi nag moo nekk nii. Mu wax ne maanaam al imaam al Ghazali qassama an-nazar fi masail at-tawhid ila nadarayni, fa qaala fi an-nazar al-ula nadarun bi ayni at-tawhid al-mahd, wa hadha an-nazaru Yuarrifuka qataan annahu huwa annahu shakiru wa annahu almashkur wa annahu almuhibbu wa annahu almahbub, wa hada nadaru man arifa wala man arafa annahu laysa fi lwujudi gayruhu. Loolu al imam al Ghazali moom moo ko wax. Maanaam moom docteur Ahmed Laye indi waxam ba noppi, mu wax ne ci page bi, ci biir téereem bi, ne imam Ghazali ca Ihya Ulumuddin dafa séddale gis wala xool gi ñuy xool wàllu tawxiid, xool gi ñu koy xool ci ñaari xoolin la gis la ci indi imam Ghazali. Xool bu njëkk bi mooy nga xool bi ayni tawxiidil mahad, nga xool ci bëtub tawxiid bu sell wecc, bu set wecc. Xool boobu soo xoolee Yàlla, soo ko tawxiidalee ci bëtu tawxiid bu sell bu set wecc, nee na xoolin boobu dana la xamal ne Yàlla qataan, Yàlla mooy shaakir, mooy kiy sant, wa annahu almashkur, mooy ki ñuy sant, wa annahu almuhibbu, Yàlla mooy kiy bëgg, wa annahu almahbub, mooy ki ñuy bëgg. Wa haada, mu ne lii nazarun ak xool la goo xam ne mooy xoolinuk képp koo xam ne xam nga ne laysa fil wujudi gayruhu, kenn amul ci wujud bi ku dul Yàlla, Yàlla kese moo am. Léegi lii avant may indi dara, yéen ñëpp jaaxle ngeen, mooy Ghazali dafa wax ne Yàlla mooy ki bëgg, mooy ki ñu bëgg, mooy kii yow da ngaa bëgg Yàlla, ki nga bëgg mooy maanaam yow yaay ki bëgg, yow yaay ki nga bëgg. Yàlla mi nga bëgg mooy ki ñu bëgg, waaye mooy kii bëgg itam. Moo yow yaa ngi sant Yàlla. Ghazali ne la Yàlla mooy shaakir, mooy kiy sant, mooy ki ñuy sant. Kon Yàlla mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla. Lii la Ahmed Lo gis daati départ ci saasi xel yu metti ne Ghazali dafay woote ne jaam bi mooy Yàlla, Yàlla mooy jaam bi. Lii nag xoolam man ak yéen ak keneen képp ku ci teg sa bët nii ci taqdisu asxaas te xamoo dara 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 ci mbir ma, delluwoo ca téere ba ci boppam, da ngay réer, ndax lii mënoo koo firil sa bopp yow ba man cee génn. Da ngay dem nga xool lan la doon wax moom, soo ko deful dara du leer ci sa bopp. Ñi nga xam ne ñoo nekk fële di ko défendre ak di fonk téere ba yooyu naan téere ba téere xam-xam la, day dellu ci borom xam-xam yi, suñu delluwul ca Ihya Ulumuddin lii wax jii duñ ko mën a layal, duñ ci xam dara ci li muy wax. Wala boog alal aqal nga dellu ci ñi shara Ihya Ulumuddin. Loolu ku ko deful da nga dugg ci kàmb gi. Kon dellu ca téere moom mënul ñàkk, te dinañ ci def, dinañ ci dellu léegi nii. Maanaam mi ngi wax moom al ima docteur, gannaaw bu mu indee wax jooju ba noppi ne Ghazali moo wax ne Yàlla mooy kiy sant, mooy ki ñuy sant, mooy kiy bëgg, mooy ki ñu bëgg. Te loolu nag ku xamul ne Yàlla kese fi nekk doo xam loolu. Mu wax ne ci page lee, ci page 511 la woon, 512 mu wax ne anna tasrixahu bi anna Allaha huwa alshakiru wa huwa almashkur wa annahu almuhib wa huwa almahbub wa annahu laysa fi lwujudi gayruhu, mu ne yuaddu saa'iqatan usqitat ala ru'usi kulli mudafi'in an alghazali zaa'imin bi annahu kaana yad'u ila tasawufin mustasqan wala mustaqan min alkitabi wassunna. Walaw qaala hadha alkalaama fi kitaabin gayri al-ihya la baadaru ila tashkiiki fi sixati nisbatihi. Mu ne wax ji mu wax moom Ghazali mu leer naññ ne Yàlla mooy kiy sant, waaye tamit mooy ki ñu sant. Kiy sant Yàlla la, ki ñuy sant tamit mooy Yàlla. Ki bëgg ak ki ñu bëgg lépp Yàlla la. Maanaam Yàlla mooy kiy bëgg, mooy ki ñu bëgg. Dara amul ci wujud bi lu dul Yàlla, Yàlla kese fi nekk. Mu ne wax jooju Ghazali wax ci.
Ci texte bi ñu jiitu léegi nii, mu ne loolu aw mbéj la wala wenn kii la woo xam ne lu ñu bomb la boo xam ne dañ koy wàccee ci kaw ndod di ñëpp ñi nga xam ne dañ doon défendre Ghazali ak di wax ne Ghazali daf doon woote tasawuf boo xam ne ci alxuraan ak sunna la ko teg. Nee na loolu lépp c'est pas vrai, dara du ci dëgg. C'est parce que lan mooy wane ne dara du ci dëgg? Mooy texte bi moo koy gën a wane. Te su Ghazali waxoon ci beneen téere, ci téere yële la tax ñu kii ko mooy lu mel nii moo fa nekk. Kon su ko waxoon ci feneen fu dul Ihya, danañ weddi téere boobu ne téere bi Ghazali bindu ko. Waaye Ihya nag kenn mënu koo lan, kenn mënu koo weddi. Lii la docteur wax ci téere bi. Léegi ñu dem indi page yu Ihya Ulumuddin fa texte ba nekk, dimbali ñi jaaxle incha allah. Lii nag ma indi mooy texte ba fa mu nekk la ñuy jëm nii, fa la ñuy dellu. Téere bi ma tiim mooy Ihya Ulumuddin bi nga xam ne ci la Ahmed Lo wax ne wax ji fa la nekk. Ihya Ulumuddin bi nga xam ne bi ma yor nag mooy bi ànd ak al Mughni an xamlil asfaari fil asfaar fi taxriji ma fil ihya min al axbaar bu xaafis iraqi lañ boole. Bii ma yor nag daarul kutubil ilmiya la, tabaat daarul kutubil ilmiya. Al mujalladu raabi, ñeenteelu xaaj bi, juróomi xaaj la, ñeenteelu xaaj bi. Ñeenteelu xaaj bi boo ñëwee ci kitaabu sabr wa shukr. Sabr wa shukr, xam nga lële ñu doon wax texte démb ba mi ngi nekk ci baabu tawxid wa tawakkul bii nag, wala kitaabu tawxid wa tawakkul bii nag mi ngi nekk ci kitaabu sabri wa shukr. Ci taba bii ma yor nii ci jukkib ñeenteel bi, ci xaajub ñeenteel bi, ci page 75, ci page 75 fa la wax ji nekk. Léegi nag dañuy liir wax ji ñu mu leer ci bopp nit ñi.
Imam Ghazali mi ngi wax ne haahuna nazaraani,
faw am ñaari xoolin nag moo am nu ñuy xoolee sunu boroom subhaanahu wa taala. Dafa am loo xam ne nazarun bi ayni tawxid al mahd, mooy xoolin. Xam nga fii waxul ne nazar fi masaili tawxid ak yu mel noonu, loolu taabiru docteur Ahmed Lo la. Li imam Ghazali wax mooy haahuna nazaraani, fii ñaari xoolin la ñuy xoolee sunu boroom, la ñu koy wéetalee. Mooy dafa am loo xam ne nazarun bi ayni tawxidil mahd, xool boo xam ne ci bëtub tawxid bu sell, sellal yàlla, kennal ko. Wa hada nazar yuarrifuka qatan annahu huwa shakiru wa annahu almashkur. Nana na xoolin boobu ngay xool ci bëtub tawxid bu set wecc moo lay xamal ne yàlla mooy shaakir bi, mooy ki sant, mooy ki ñu sant, mooy ki ñu sant. Wa annahu almuhibbu wa annahu almahbub, mooy ki bëgg, mooy ki ñu bëgg, mooy ki ñu bëgg. Loolu nag mooy nazaru man arifa annahu laysa fi lwujudi gayruhu. Loolu nag ki ko mën a xoolee noonu, ki mën a xoolee yàlla noonu, mooy ki nga xam ne xam na ne laysa fi lwujudi gayrullah, dara amul ci wujud bi lu dul yàlla, yàlla rek fi nekk. Ki xam loolu kooka moom mooy mën a xoolee yàlla bët boobu, moom mooy mën a wéetal yàlla wéetal googu. Moo jokkoog comme wax ju ñu doon wax démb rek. Lii la Ahmed Lo jël, lii la jël. Imam Ghazali ma ngi ca toftal nag, pour ngeen xam ne waa ji day jël la ko neex. Ma ngi ca toftal ne wa anna, xam nga anna fil wujudi gayruhu, ki xam ne yàlla kese fi nekk, kooku kese mooy mën a tawxiidal yàlla, moom mooy war a wéetal yàlla wéetal googu. Dolli xamul loolu kese de, wa anna kulla shay'in haalikun illa wajha, xam ne léppay faatu, lépp fiy sànku, lépp fiy jóge ba mu des moom képp, moom yàlla. Wa anna dhalika sidqun fi kulli xaalin azalan wa abadan. Te loolu mu gëm ne moom gëm gim gëm ne yàlla kese fi nekk te lépp Dana fi jóge, Yàlla kese moo fi des. Ki gëm loolu moom mooy mën a wéetal Yàlla wéetal googu, te loola mu wax noonu, loola mu gëm nekk lu dëggu ci bépp anam, bépp xaal, xaal bu ne rek Yàlla kese fi nekk, lu mënti xew. Azalan ba fi dara nekkul Yàlla kese fi nekk, abadan bu fi lépp jógee Yàlla kese fi des. Mu ne li anna al ghayra huwa alladi yatasawwaru an yakuna lahu bi nafsihi qiwaam. Mu ne keneen ku dul kii tawxid lii, borom tawxid bi, keneen ku dul moom da ngay jàpp ne maanaam Ahmed Lo wala keneen ak keneen dafay jàpp ne moom dafa taxawal boppam, moom moo taxawal boppam, moom moo fi, moom moo existeel boppam, existence am mi ngi bawoo ci boppam. Wa mithlu hadha al ghayr la wujuda lahu bal muxaalun an yujad. Maanaam ku me kooku nag, kooku nga xam ne jàpp na ne moom existence am ci boppam la jóge, nee na kooku amul existence ci boppam, amul existence te munta nekk sax nag mu am existence. Ndax al mawjudul mutaxaqiq wala al mawjudul muxaqaq, maanaam ki am dëgg-dëgg mooy alqaimu bi nafsihi, ki taxawal boppam. Wa ma laysa lahu bi nafsihi qiwaam fa laysa lahu bi nafsihi wujud. Ki taxawalul boppam nag kooku amalul boppam, c'est-à-dire existence am du existence bu wér. Yaa ngi dégg? Bal huwa qaimun bi gayrihi, dafa taxaw sukkandiku ci keneen. Keneen ka sukkandiku ci keneen nag, kooko keneen ka moo taxaw, mais moom nekku fi, moom taxawul. Moom lañ doon wax ca bañ doon def sunu kii ba ca wahdatul wujud, lii nga xam ne moom la sufiyanke yi doon wax ci wahdatul wujud. Loolu mooy lan? Loolu mooy ñaari wujud rek moo am, Yàlla ak jaam bi ak li mu bind, ñoom ñoo fi nekk. Yàlla moom dafa taxawal boppam, sukkandiku amam gi jógewul ci kenn, jógewul ci dara, jógewul ci dara. Moom dafa nekk maanaam mawjudun qaimun bi nafsihi. Loolu nag Yàlla kese moo ko am, amul leneen lu am loolu, amul leneen lu am loolu. Yàlla kese moom mooy ki nga xam ne dafa am te amam gi jógewul ci kenn, kenn dimbaliwu ko, kenn téewu ko, wéeruwul ci kenn amam googu. Leneen lu dul Yàlla rek sak am mi ngi wéeru ci Yàlla. Sak am, sa existence, sa wujud ci Yàlla la basé wu, mais yow taxawaloo sa bopp, taxawaloo sa bopp. Ki nga xam ne nag moom dafa wéeru, kooku kenn konté wu ko ci tasawuf ku fi nekk. Yow konté ne Yàlla moom moo fi nekk, yow existé woo. Li tax nga mën a dox di mën a kii di mën a nii, Yàlla moo la jàpp, moo la téye, moo la jàppale, moo tax nga mën a nga mën a exister yow ci sa bopp. Waaye Yàlla bu roccee loxoom ci yow, dara dootu fa des. Azalan amoo woon, abadan doo am. Dafa am laps temps boo xam ne moom nga fi nekk, te temps bi li tax nga mën fee nekk mooy Yàlla moo la roof dooleem, Yàlla moo la fi teg, Yàlla moo la fi kii, mais yow amoo existence, amoo wujud. Ku amul wujud nag kooku adam nga, moom lañ lay jàppee. Mu ne nag wal qaimu bi nafsihi huwa alladi law quddira adamu gayrihi baqiya. Maanaam ki nga xam ne moo fi taxawal boppam nag mooy ki nga xam ne buñ ne woon keneen ki amul, moom du ko tee am. Maanaam Yàlla, man bu ma amul woon, ñi ci groupe bi ñëpp kenn amul, ñëpp daati fàddu, kenn nekku fi, du tee Yàllaa ngi fi, Yàlla am. Waaye Yàlla bu amul woon nag ñun danañ am ñun. Yàlla bu amul woon, est-ce que lii ñuy def lépp dina mën a nekk? Dara du ci nekk, maanaam dara dootul am, dara dootul am. Kon kay Yàlla fi nekk, ndax ñun bu ñu fi jógee du tee Yàlla nekk fi. Waaye bu Yàlla amul woon, lii lépp du am. Te lii sax bi mu amee ba noppi, ijaat bi mu amee ba noppi, imdaad ki koy doxal mooy Yàlla. Kon kay afa man huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat, est-ce que am na leneen lu fi am lu dul Yàlla? Mu ne Yàlla nag yemul ci di amal boppam kese, di taxawal boppam, waaye Dafa dox ci taxawu keneen, ci keneen di am wujud. Mu ne fa in kaana maa qiyaamihi bi nafsihi yaquumu bi wujudihi wujudu gayrihi. Maanaam moom Yàlla dafa nekk ku taxawal boppam, ku existé, waaye sax wujudam moom Yàlla ci la wujudu keneen mën a basé wu ba am. Kon kooku kay fa huwa al qayyum, kooku mooy qayyum. Li tax ñuy Yàlla wax Yàlla alxayu alqayyum, loolu la, moo di ne dafa taxaw ci wujudu keneen, keneen di am, di exister, di dund, di dox, di lekk, di naan, lépp lu mënti doon Yàlla daf ci participer. Maanaam kon sa existence, sa lépp Yàlla kese moom moo koy doxal, amul leneen lu ko mën a doxal. Yàlla yemul ci am rek moom am, ñu naan keneen am na amul, waaye keneen ki am Yàlla ci boppam moom moo koy, moom moo ko waxuñu moo ko amal, mais moo koy doxal. Kon kooku wujudam, est-ce que mënees na ko itibaar? Est-ce que mënees naa jàpp ne kii ku am la, existence bu wér, ku existe la, mais existence am dafa bawoo ci existence u Yàlla. Yàlla moom moo fi nekk, Yàlla moom moo fi nekk. Yàlla nag moo maas ñii ñëpp courant bi tax ñoom ñu mën a alimenté wu. Buy dagg fil gi ñoom ñëpp ñu fi jóge, te bu fi amul woon ñoom ñëpp duñ fi am, te buñ fi jógee moom du tee mu nekk fi taxaw. Kullu shay'in haalikun illa wajha. Waaye yii yëpp nag moom jëlu ko, dafa am baat bu mu jël rek. Yàlla mooy ki sant, mooy ki ñu sant, Yàlla mooy ki bëgg, mooy ki ñu bëgg, daal di dem. Léegi loolu ku ñëwul fii liir li Ghazali di.